Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Démb dimanche 25 février 2024, plus de 7 millions de Sénégalais yu yore woon seeni carte waroon dem voté ji, fal seen président bu bees tàkk. Macky Sall daal di koy décider neneen, taxaw ne du ngeen ko fi defee. Sénégalais yu bëri naqarlu ko, ndax démb gis nañu ay candidats yi nga xamante ne ñoo bokk ci opposition bi, lu mot 15 si ñoom, du ma wax 16, mais 15, ndaxte am na ci koo xam ne yàgg baax moom ma nga doon conférence de presse fële sa Radisson, di dal ci ñii ak ci ñee, comme na mu koy waxee. Ñeneen ñi ci des dem nañu def seen li nga xamante ne moo di le vote symbolique. Ku si nekk si ñoom daal di dugal li nga xamante ne moo di votam ci biir urne bi. Am na ay citoyens yu bëri yoo xamante ne tamit wane nañ seen baaram bi, wane ne ñoom amuñu encre indélébile bi ci kawam. Am na ñoo xam ne dem nañ ba seen bureau de vote, photo foofu noonu pour wane ne président Macky Sall daf leen fokkati li nga xam ne moo di seen droit citoyen. Loolu bu weesoo tamit, beneen yëngu-yëngu bi am mooy ne candidat yi nga xamante ne ñoom ay candidat recalé lañ leen di woowe wala spolié, nu mu leen neexee, ñu ci bëri def nañu ay sorties, ku ci mel ni Bougane Gueye Dany, ku ci mel ni Abdourahmane Diouf ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne nee nañu duñu dem ci dialogue bi nga xam ne président Macky Sall woote na ko. Du coup, bu ñu récapituler, candidat yi 16 yi nee nañu duñu dem, ñi nga xam ne ñoo di recalé yi nee nañ duñu dem. Mais tamit dafa am lu bees lu génn tey, moo di ki nga xam ne moo di Idrissa Macky bis, Idrissa Macky numéro 2, moom tamit mandataire am def na sortie di wax ne Idrissa Seck du dem ci dialogue bi parce que jotul carton d'invitation. Bon, on n'y croit pas trop. Ñu ngi xaar ndax ki nga xamante ne moo di Boun Abdallah double bouton, ndax finalement dina dem ci dialogue boobu. Mu des Amadou Biberon. Amadou Biberon nag, il n'a pas le choix, j'ai envie de dire, parce qu'il va s'agripper à Macky Sall jusqu'au bout. Il va toujours victimiser ba am li mu bëgg. Il est pire que Macky Sall, il est plus dangereux que Macky Sall, parce que moom mii kër la. Bon, président Macky Sall aussi mii kër la, mais Amadou Ba en pire, parce que moom dina langaamu. Moom fierté bi xaw a am tuuti sax ci Macky Sall, rëy bi am ci Macky Sall nekkul ci Amadou Ba. Ni ko Amadou Ba dina langaamu ci président Macky Sall pour woon ñëpp ne gis ngeen, dama fidèle jusqu'au bout, alors que mu ngi koy jàmpaaka ci ginnaaw. Amadou Ba est beaucoup plus dangereux que Ousmane Sonko pour Macky Sall. Et ça, il le sait. Il l'a découvert récemment, il en est bien conscient. Ñëpp xam ne dialogue bii nii dialogue Ousmane Sonko la. Un seul objectif la am, mooy dugalaat ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko ak Karim Wade certainement si biir li nga xam ne moo di processus bu bees bi président Macky Sall bëgg a tëgg. Léegi nag, ñii ngeen gis ñëpp ñu naan ñun demuñu ci dialogue bi parce que ñun ay citoyens lañ, parce que ñun on est fidèle, parce que ñun dañuy défendre li nga xam ne moo di constitution bi. C'est faux, gëmuñu dara. Politiciens yi, li ñuy def nii ay film la. Ñoom demuñu parce que xam nañ ne luñ fay uteeti, xam moo ciy nekk seen avantage. Dialogue bi Sonko lay avantage, ñoom xam nañ ko te bëgguñu mu am. Ñoom ñëpp, bu Sonko bokkee ci élection yi, carte gi leer na. Bassirou Diomaye Faye sax, carte gi leer na, waxatuma la ak Sonko. C'est-à-dire foofu noonu sàcc bi ñuy jéem sax du fa mënati jàll. Dinañ topp nag tey action, xool qu'est-ce qui va se passer ci dialogue bi. Dégg naa maire yu bëri moom tey génnee nañu grand boubou paa yi, trois abdou yeeg yooyu, ñu ngi repassé di gome, waaw, di fëgg affaire na xëbët xëbët xëbët, parfum oud yi génn na, macha Allah. Ñu ngi xaar théâtre bi ci kanamee, ñu koy seetaanee ba ci kanam ñu ñëwaat.